Waaw cu danga may tëyal nii rek ma mën a jug taye baas bi ñu frisé yaram yi.
Xam nga Kiya, yaa ngi soog a nuyoo tamit.
semé ne ko redd ko ne ko ca varak.
Bëgg moom plateau Ayca ayca.
tailleur bi. Ba may ma lii rek.
Day doog a nuyoo de.
Moo ma war a jël taye baas bi.
Eh waay.
Ne ma Astou Laobé demal.
Di la vuruj.
Jimbang sàjj ak lu la saf vuruj.
Eh waay, eh waay, eh waay.
Waaye del teel a daaneel nitu yaram laa.
Eh.
Eh, sama bopp jaal.
Eh waaw, maa ngi ñëw ci loolu. Xam nga Astou Laobé dañuy ñëw ci yi ngay wax nii yëpp. Dañ ci ñëw.
Waa njëfi Lawbe du yam.
Faaw nu ñëw ci réseaux sociaux yi ak na nga koy yëngalee, loolu yëpp dañ ci ñëw. Mais fi ñu toll nii noo def ma def ay teranga, def li nga xam ne.
Loo jaay marque la. Doo ay foo, doo ay bil bil baj, doo ay faras. Babacar.
Benn numéro réclamante bi bu ñuul ñëw na.
Bu ñuul am na. Mazor.
Ah.
Bu ñuul am na.
Bu ñuul am na.
Baba, sama numéro daa mel ni baate nga ci nag. Ah, Mazor Ndiaye nag maa fàddeexu ni plansaat fas yéene wax ak jeeg ba ca Amérique, chéri Mouhamed Yata Saay. Eh, tey damaa xëy rek gis xaalis bi ak fi réew mi toll nii, kenn demut kenn dikkut. Ah, sama xol bi sedd na de. Ayda jeeg bi nga xam ne yow yaa tax sa jëkkër xamut luy lekk fast food, togg ci mbana yàq ci booli, yàlla na sa jaamu yàgg.
Waaw.
Chéri Mouhamed Yata Saay, comme nag Amérique nga. À côté de police ou bien. Viens t'asseoir donc.
Abdou
Abdou ba pare lu gën a ay gaaf lay def. Abdou mi loo may wëree mel ni kuy ku yor ligne. Toi, tu es diable, vampire, Abdou diable. Bintu Thiam, mbaa xam nga ne dina mës a wax ak góor mu tëb ci appayage ndong li pièce détachée. Jigéen du ñàkk kersa. Bintu Thiam ah loo rek. Bintu Thiam laa la doo ko bàyyi. Bintu Thiam la wala la bu ma jigéen du ñàkk kersa ma sa toroxal góor mu teye ah voilà. Son Asi de lañ yónni Maddu Astu Lawbe mu jaar Casamance di wuti sangat doog ma ko indil.
Asi fu mu demoon?
Waaw, est-ce que xam naa Bignona la jaaroon muy sa. Waa lii lan la? Lii mooy macc ba daanu.
Lii si màdd bi sedd na de.
Madame Camara, lii lan la? Jottali ma ko dugi. Son nga baalal ma ko nag.
Naa ci ñam de. Doo ñëw ba fii am fi say teraanga te.
Sama nit nga nag te bëgguma ñu sekk lu ñàkk fayda, mais mbirum màdd rawatina bu madame Camara mënuma koo bokk. Nga baalal ma li son. Laay lii sama néeg ay 20 jours di macc di sànni di tegaat di dugal ci biir. Wuy yaay, kubéer gi sax danga ko naan ni Lipson, damaa bëgg nga suur. Xam nga lu tax kubéer gi laa mar.
Waaw.
Seexlu ko.
Non, bëgg naa.
Lipson mi xanaa dañ laa yàq def ko ci ŋaam. Muy sama yow koo yi loo koy jaayee jar na ko bool. Lipson lay doon.
Barke Alxuraan.
Lan bëgg naa góor gu sangu ba mel ni Lipson lan ñeme njàmpeeg saabu et Lipson nee ma naa man asulaw bi sa xel douzaine caleçon booba jantal sa parfum di mbaata mbaata ngay naan koo tarmat.
Barke Alxuraan.
Waa Abdou Mazor Feuz de tey Casamance la ma yóbbu. Lan kii dama ne ko lan la bokk ak Aïssata Badji. Feuz mbirum kaldu kalidu bu Fadiga loolu gee ko limon. Non, Feuz mooy ministre de la kaldu, kuy kaldooti na ko tàggu mbirum géej luy dund ci géej yax. Feuz jël ko def ko kalidu mu Fadiga. Abdou Mazor lii de boo ko ratee Abdou Mazor duggal ci téléphone bi mbirum Kalidou Fadiga nañ ko jox Feuz. Eh, jour bi njëkk ko jour bi fi nekkoon Feuz a ko dekkil Kalidou mu Fadiga. Dama yàgg ak ñoom Seydina boobu poftan lañ daan roofee jën, boobu roof amagul. Lu yàgg dëgg la. Man ak ñoom boobu tojaguma fenn ñoom Seydina Fall ñii.
Ñu gore nag am kër ngor. Lu yàgg dëgg la. Kon tey man Astou Laobé su ma leen àqsee damaa war a ñëw.
La ba nga yow.
Bu baax. Maa la wala danga nam ma lëmbal.
Waaw.
Bañ julli jumaa ba pare.
Ah. Nga la loolu.
Ma lëmbal la douzaine lëmbal yoo xam dama koy enchaîner te duma arrêté. Faraj faraj faraj.
Foo koy lëmbalee?
Fii ci place Seydina Fall, fii sa place bii. Laa koy bëndagee.
Wan ma ginnaaw ma xool ba ma nga lëmbal.
May ragal di lëmbal nga te yàpp ma ndax léegi góor ñi dañoo mënatul toog.
Non déet, ah déet, ya ñooy dofi rek, waaye man maa mën a dimbali sama bopp. Man dépasse naa loolu. Jóg wan ma ginnaaw ma xool.
Insisté lay def noonu de pour ma lëmbal.
Waaw, da ngay wan ginnaaw dina lëmbal.
E maa écarté nii. Allo, Adja mu Serigne Saliou di wax ak yow, wax amul dara xewut. Borom Bambey ki ma booleeg El Hadj doomu nday Macky Sall. Yow Adja mu Serigne Saliou, su may wuyoo, su ma lay wuyu téléphone damay écarté ba def yàq raqu Yaasin san bi Jackie San varaju yokku sama jongama. E ma fekk la Bambey nga teral ma, kenn du yow ci man. Adja mu Serigne Saliou doomu ndayu El Hadj borom Bambey. Waa Adja naka Bambey saraxe leen puno lan damay fëx jël horaire bi ñëw fekk si la Bambey. Yaayu Fatima doo ay foo doo ay mili mili baat noonu laa la namee Adja. Lan damay ñëw léegi chèque ci Astou Laobé maalo bu mag bi Adja yaa ma ko tàmmal miinal ma ko. Ci kat sàqami seeñu ay bii ceeb bu naturel man ngay fërloo di ma may ñoom réserve ñoom xaama dara du romb Ayda. Waa baax na. Waa baax na. Te jigéenu Mali bu la rëqee sa dënnay xóot fii lay kàmbal bu la neen dip ay doodaan la lay tegal ay Mali rek seen ni ñuy làqee noonu la ñuy xeexee naan naa dumunu ko i b'a fara n b'a bɛɛ ka n'a ɲamaxɔ tey i fan b'a fa. Njaa du ay foo du ay mbili mili baa.
Dëgg neexul.
Koo leen daggalul du dëkk yéen a moom dëkk bi.
Ëpp na.
Yéen a tax Astou Laobé di circuler. Yéen a defar samay dossier ci suuf la nekkoon, yéen a ko teg ci kaw. Na rafet te sant Njaay na rafet tegi dara. Takk soppi ko berger allemand ngay wër. Yow bu ma buusee sax ngay bëgg a dee. Koo takk soppi ko berger nga liggéeyi mu xëy ci kër gi naan wow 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 wow. Yow Fatou Mbaye bu ma la gisatee nga sol beneen couleur bu dul blanc dama lay rey. Waaw faa ay fatus lan la sa blanc ne baraj jàpp la bu ndànk solatil beneen couleur boo ko gisee ne la ko xaraj.
Ah yow amee sekk coffre bi lii ku mu naqar yàlla na la raw. Kañ laay teggi kon coffre bi? Même pas 3 jours ma am 120 000. Kan moo ko seede yéen? Waaw maa ngi lay dugalal lii. Ah ah. Ki naan dëgg la laajuma ko yàgg nag Ahmed Seck. Omaram ngay participer nday Mariam. Man Ahmed Seck sañ naa jël sama alal man daw.
Ay Moussa ñaawal ma bi teg teg teg.
Lii asu yaa ngi mel ni Dubaay ak lampam.
Lan?
Na nga jonga ma amul. Barke yonent bi déggal loolu. Déggal.
Sama sinap sa baat ba ma pare. Xale yi de Astou Laobé da leen a seet.
Waaw.
Moo tax ma écarté nii mel ni Yacine sans raqu Jacques bi.
Dëgg du neex.
Camila ak maa Astou dañu yebbi de. Ñoo yebbi lawbe bi de.
Waaw.
Dëgg neexut.
Vax sa Camila.
Vax ca Camila yebbi xew la.
Saak sama Asu.
Saak ca maa Astou. Benn hoo ca maa Astou.
Dëgg du neex.
Lii yebbi la. Beneen hoo ca maa Astou. Beneen hoo ca maa Astou. Ah xale yi dañ maa yebbi. Beneen hoo ca maa Astou.
Xin baa ngi nii, wax amul.
Waa léegi.
Nga ne.
Souleymane cak-cak.
Ah.
Mboto yi mu def ci dëruwam boobu laalo la ci def, dafa ritax. Cak-cak bi ma ko waxal du neen de, laa ci APS bi la koy teg.
Naa cak.
Comme laalo daf am li raay duut. Gis ngeen ni may béregee nii, nii la Souleymane di dawalee. Dëngal dëru.